Bi nga ma yónnee démb, nga ne ma sëñ Pape.
Ah, sama doom.
Maa ngi nga ne ma maa ngi feddali sama kóllëre ak yow. Dama la nijaayale Jaynaba. Nga ne ma nijaayale naa la baayale naa la Jaynaba pour feddali sama kóllëre ak yow. Jaynaba, bés ni ki tey yaay baayam. Gaawal ñëw ci live bi nag, ñu ngi lay xaar. Waaye dimbali ma rek, maa ngi lay ñaan, bu fi ñëw naan ko maay sa bàjjan. Kale dama doon yuuxu bi nga nee dimbali ma rek, bu fi ñëw naan ko maay sa bàjjan, nee ko maay sa baay.
Damaa xam ne tam nga ñëw naan jeene ba maay sa bàjjan, maay sa tante, ma ne wii, baalal ma ko rek, baalal ma ko, yow laa ko bàyyil. Waaw kay, jeene ba ma ko waxee mu ne waaw, tonton Pambaay kay dafa amee tawxiit. Xam nga rek moom it day ñor di ibaadu, dafa amee tawxiit, dafa baax. Xam nga jeene ba moom dafa waane moom.
Kali, audio bi taal naa ko taal naa ko
Non, ah moom kay doon ne ah sëñ bi de, xam nga moom une, deux, trois, quatre, mu naan xale yi bàyyi seen yaay ak bàyyi seen bàjjan. Ma ne ko bii moom doo doon bàjjan, doo doon tante moom bii moom papa
ba pare ni nga sérieux wee ci commencement audio bi, ne ma sëñ Pape, ma ne ko ah, mu ne maa ngi nii ci ñi ci live bi, Jeyna baa ngi nii live bi, ñëpp a ngi toog di la laajte, waaye feddali naa sama kóllëre ak yow.
Wallaay.
Jeyna ba bàyyale naa la ko.
Bàyyile naa la ko de.
Bés ni ki tey yaay baayam.
Sëñ Pape.
Waaye nag sëñ Pape, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, ba boo ñëwee bu ko ne maay sa bàjjan wala maay sa tante.
Ah, dama lay wax rek. Non, barki yonent bi, ma gudd fan wala ma gàtt fan, incha Allah rabbi.
Ndeysaan.
Bu ma fi Yàlla bàyyee.
Ndeysaan.
Bu neexee sunu borom, sama doom bi bàyyile naa la ko, incha Allah.
Ah waay waay, loolu rëy na.
Moom it ba mu ko waxee démb, ndeysaan, dafa bég.
Ndeysaan.
Mu ne tonton Pape Mbaye dafa am tawxiit, dafa baax. Te lu ma gën a neex si moom, bu lay wax waxu Yàlla ak yooyu. Kon xam nga jeena ba souvent da lay bàyyi xel. Waaw, macha Allah. Xam nga nag souvent après yenn sénégalais yi, xam nga rek moom sëñ bi mooy Mais àdduna
Ndeysaan. Ah, dina xam ne am na wa, dina xam ne am na bàyyi waa
Abi Aruna Diop mooy bàjjanam. Sëñ Pape mooy papam.
Màkk gi.
Yàlla na ko si Yàlla saxal rek.
Amin yaa rabbal alamin, Yàllaa ko wocc boppam.
Loolu laa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla saxal. Man sama xarit la, sama lépp la. Bés mu ne ma wax ko nag. Nit nag, papa mun na bon, yaay mun na bon, doom baax. Parce que gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam di yonent bi, yaakaar naa ne amoon nay nijaayam bu ma juumul yoo xamante ni lu Yàlla xam doy na, du dëgg.
Yow de boo bonee kenn baaxul kon.
Waaw, non, nit ñi comme dañ ma ne dañ dama bon.
Dama ne
Xam nga Sénégal moom dañoo ne Kaliphone dafa bon, dañ leen di nangul loolu.
yow boo ne yow de bu dee ku bon ni yow lay mel, kon kenn ku baax amul ci àdduna.
Faa nga may leen, faa nga may leen loolu.
Bon.
Gisoo photo jeena ba fii, xool ko fii. Xool ko fii.
Ah, ndeysaan.
Gisoo kanamam bi fii, gisoo nu mu nekkee xale, mais gis nga nu mu xëccee muuru bi, kol bi, gisoo.
Xëcc ko, ndeysaan.
Xam nga ne lii boo xoolee, xam nga kanamam bi fii xale bu tuuti la, gisoo nu mu tàllalee loxo yi di ñaan. Boo xoolee photo bi moom di nga xam bu baax a baax kii fii at bi mu am ak ni mu toll tey, c'est différent.
Ndeysaan.
Mais gis nga dalay leer na fii du man maa ko wax na muuru, du yaayam moo ko wax na muuru.
Ci yàgg. Daf ko yàgg a bëgg.
Mais boobu moom moo jékki-jékki, gis nga, muural boppam, jël bu jotee mu jël sajaada mu julli.
Yàllaa ko xëcc.
Âge bi moom.
Feeñal sa mbaax.
Waaw, nit loolu la ñuy wax sax, nit bu sañoon sa doom moo lay gën. Loolu bu yaakaar naa ni waxu mag ñi la, téere la.
Yow sa dooma feeñal sa mbaax.
Kenn ñaanul Yàlla tey papa di gën doom. Parce que tey sama doom bu ma gënee, loolu day signifier tey bu ma fi bàyyeekoo, moom doom bi dina ñëw ci sa bàmmeel di la ñaanal. Yàlla sunu borom it mën na rus ci sa doom ba jéggal la sa bàkkaar, ba dugal la ajjana ak leneen ak leneen, lépp mu am na daal. Waaw, mu ngi noonu daal, mu ngi noonu. Man moom na ñëpp ne damaa bon, nangu naa, amul benn problème. Xam nga sénégalais, sëñ bi, dañuy jékki-jékki di juger Pape Mbaye, di juger Kaliphone ne dañoo bon. Pourtant boneel bu dee dañoo ne kii saaga na mooy gën a bon ci kaw suuf, wala teg na audio mooy ku gën a bon ci kaw suuf. Barki dem boo njaay, dama dégg Sénégal ñu ne koo xam ne dafa ne woon day jàngale diine, bokk ci famille bu rëy ci biir Sénégal, mu jàpp 28 xale yu jigéen ak juróom-ñett, 28 personnes yu am 13 ans, 11 ans, 12 ans, di ay jigéen. Ñoom ñëpp mu tëdde leen. Waaw, bu dee kuy saaga ak kuy teg audio moo bon, kooku moom lan lañ ko war a wax? Te pourtant kooku déggoo ci TikTok bi kenn wax bonam. Pourtant état bu Sénégal dañoo gis bonam ba tëj ko 20 ans de prison. Mais Sénégal ba mu daj, déggoo ci TikTok bi ñu toog kaa loolu un mois wala 2 mois. Parce que jàpp nañu ne ñoo bokk tarixa, jàpp nañ ne xëy na seen dëkk bu ñu dëkk, kooku foofu la dëkk, dañ ko bëgg suturaal. Bu ñu jàppee ne teg audio mooy lu bon, wala Kaliphone ak Pape Mbaye saaga nañu mooy lu bon, Pourtant déggoon nañu fi benn sëriñ, ay audioom fuité, sëriñ boobu di wax ak jabaru taalibeem, di ko ne: mbaa sama taalibe bu yëgee ni maak yow ñu ngi jëfle, mbaa du mer? Mbaa tey sama taalibe, est-ce que sama awra gënul baax awram? Pourtant sénégalais yi, ba ñu déggee loolu, dañu naan sutural leen ko, sutural leen ko. Waaw, bu ñu suturaalee ab ku nit bu ne sëriñ la, nit bu ne sëriñ la, dem di tëddee jabaru taalibeem, di jàpp ay taalibe di tëdde, ñu ne nuñ suturaal ñooñu, ñu ne ñoom Kaliphone saaga na, ñu ne déet, bu leen kenn suturaal, nañ leen saaga, nañ leen jéem a diaboliser, nañ leen yàq. Mais Yàlla sunu borom mu ngi fi, sëñ bi nag. TikTok bi doo fi dugg suba ba ngoon déggoo ay jigéen saaga wala ay góor saaga. Ana ko tuddoon Bébé Rasta nekkoon ci TikTok bi, xamoon nga ko, sëñ bi? Da doon jàpp maam borom Touba Mbàkke taf di ko saaga. Jàpp Coon Ballago Seck taf ko saaga ko. Jàpp sëñ Fàllu Mbàkke taf ko saaga ko. Jàpp ñoom sëñ Babacar Sy taf leen saaga leen. Est-ce que dégg nga TikTok bi coowoon ko naan Bébé Rasta nii kana? Déedéet, benn ay booy ndaw rek a doon dugg kontam di ko saaga. Te pourtant sénégalais dañ doon abonné si moom. Mais Tons bi nekk ci TikTok bi, damay tudd turam, Tons, ñaata waaso la fi saaga? Joolaa, njaago, séeréer,
Sëriñ yi nag, sëriñ yi, Tons day saaga. Sëriñ yi.
Maa ngi ñëw, may ma tuuti rek, dama waxtaan parce que débat laa bëgg tuuti rek. Tons mu ngi ci TikTok bi, 1 million et quelques personnes ñoo abonné si moom. Moom abonné wul si kenn. Mu toog digg live am, mu ne képp kuy joolaa sa nangam taan, loolu xeet la, saaga xeet, man musuma ko def. Mu jàpp ne Serigne Touba Mbàkke nangam tàngam, mu saaga, mu ngi ba léegi ci compte TikTok am. Mu jële ji sëñ Muntaxa Mbàkke, nga xam ne ay junni nit ñoo ko gëm, mu taf ko ci TikTok am, mu saaga ko, gaa yépp di ci teg bët. Kan nga gis ci TikTok bi mu live di dal ci kaw Tons wala di ko wax dara? Bu Kaliphone ñëwoon rek ne Serigne Muntaxa Mbàkke yërëm bi mu sol tey froissé na, nga gis ñu yóbbu wax ji fu ne. C'est parce que Kaliphone mooy déranger. Kaliphone mooy déranger. Adamo bi tey bëgg toog ne moom mooy policier TikTok bi. Jàpp na fi benn maire bu tudd maire bëgg fàllu, benn limal neel naam, mu génne fi ay awraam. Maire boobu am ay doom, am jëkkër, am lépp. Benn mu jàpp fi Ndey Njaay Bànnaya, mu génne fi ay awraam. Mu jàpp fi Mbaaco Njaay, mu génne fi ay awraam. Mu jàpp fi Ñaaxarañ Loo, mu génne fi ay awraam. Mu jàpp fi ñoom Ngóor théâtre kat, mu génne fi ay awraam. Mu jàpp fi yeneen xale yu dëkk Italie ak ay jigéenu sénégalais yu mu mënta compter. Day xaar ba ngoon ne ñëw leen ci live bi, nga ñëw mu ne noo def ba tëdd ak diw, noo def ba tëdd ak diw. Ëpp na 50 jigéen yu mu ko def Sénégal, kenn mësu ko coow ba tey jii, kenn coowu ko. Kooku mooy ëlbatiku tey di naan Kaliphone moo bon. Ay nit di ko jàppale dëgg la, Kaliphone dafa bon. Kaliphone defagul lu kooku def. Mooy li ma la wax ba léegi rek, Kaliphone day déranger. Xam nga lu tax Kaliphone di déranger? Parce que niveau yi bokkul. Jigéen ñu bari toog ci TikTok naan dañuy jàppale jigéen, bëgguñu xeex jigéen. Jigéen yooyu seen bopp ñu ngi taf ay doom, ay bébé, ay bébé yu am 2 at, 3 at, ñu ngi saaga. Ñu ngi saaga yeneeni jigéen ci biir TikTok bi du matin au soir. Ñu ngi saaga ay góor du matin au soir. TikTok bi mënoo see dugg suba ba ngoon déggoo langam taanal ndam ngam taanal, fekk du Kaliphone. Waaye ñooñu lu tax duñu wax ci ñoom? Déedéet, c'est parce que Kaliphone bu waxee rek coow li day bëri, ku ne di ubbeeku di wax. Mais encore une fois, mooy li ma la wax bés bu ne rek, siiw du jàmmi borom.
Xam nga.
Waaw.
Man dafa am benn kàddu boo xam ne dama ko déggee ci benn kilifa. Kàddu ba it moom laa utiliser ba man lu nit waay wax day mel ni ndox ci man. Xam nga Moustapha Diakhaté tamit wax ci politique.
Waaw.
Moustapha Diakhaté dañ ko mës a invité télé, may dox ba yem ci vidéo am, mu ne sénégalais du bañ lu bon ndax lu bon dafa bon mu bañ ko. Kooku ne ko loolu lu muy signifié? Mu ne sénégalais du fekk lu bon mu bañ ko ndax loolu dafa bon moo tax mu bañ ko, wala du bañ lu bon ndax Yàlla moo tax mu bañ ko. Mu ne day bañ lu bon ndax ka koy def la bañ. Sénégalais bu jógee ne day xeex lu bon, du ko xeex te Yàlla tax de, du ko xeex ndax dafa bañ lu bon loolu.
Mais ka nga xam ne moo koy def, kooku la bañ. Comprendre nga? Est-ce que li mu wax, comprendre nga? Comme tey exemple, tey exemple ma jël ko ci man. Tey buñ jugee, mën nañoo romb ay téeméeri nit yuy def ay yëfi jigéen, duñ leen sax faale. Mais buñ ma rombee benn Pape Mbaye muy def yëfi jigéen, ñu taxaw ne waa góor jigéen la, nañ ko xeex nañ, parce que bu booba yow la ñu bañ. Moustapha Diakhaté loolu la wax. Mu ne sénégalais, li tax bu ñuy xeex lu bon du sotti, parce que bu ñuy xeex lu bon duñ ko xeex te Yàlla tax. Dañuy xool ka day mel ni comme ni nga wax rek. Tey da ngay gis koo xam ne moo la dàq saaga yow Kaliphone, moo la dàq def lu bon, comme ni ñoom niñ koy waxee, moo la dàq wax lu ñaaw, moo la dàq wañ wuññi sutura jàmbur, moo la dàq xawi sutura. Léegi tey ñu ànd ak kooku tey ne Kaliphone mooy ko bon ki, te fekk yow ñu kooku li mu def yow sax defoo ko. Loolay wane ni parce que yow la ñu bañ. Comprendre nga? Donc noonu la. Loolu nag boo ko xasee ba xam, yow yaay noppal sa bopp, defal li ngay def, bu leen lijjanti, parce que génération la boo xam ne xàmmeewuñu lu baax ak lu bon. Li leen neex rek la ñu xàmmee. Buñ la bëggee, comme dañ koy wax, suñ la bëggee da nga koy dégg ñu ko wax, sénégalais bu la bëggee day jël palaasu Yàlla teg la fa, su la bañee jël palaasu iblis teg la fa. Su la bëggee, palaasu Yàlla la lay teg, ndax amul lu ko gën a rëyal Yàlla, da lay teg palaasu Yàlla. Mooy waral ngay gis sénégalais buy jékki-jékki toog daan ne diw mooy Yàlla, parce que bëgg na ko bëggeel goo xam ne ni tey amul fu mu ko mën a teg, amul lu ëpp Yàlla, mu ne ko yow yaay Yàlla, parce que bëgg na ko. Su la bañee nag, xam na ni amul lu gën a yées iblis, mu jël palaasu iblis teg la fa, parce que émotion dong la ñuy demee. Donc yow yaay focus ci sa bopp, toppatoo sa soxla. Ñi lay bëgg, bëgg nañ la ba pare. Man maa ngi nii, ba ma barki démb laa dëbb dëkk bi ba mel ni sungu fu suuna, ba mel ni talaatay ndeer, taxaw fii ne kuy sama nit, boo may jàpp jàpp ma, soo may bay bay ma, soo may nangam nangam ma. Ba ma pare, samay nit ñu baax ñëpp a ma woo, waxtaan ak man, ñii teral ma, ñii may ma xaalis, ñii buñ ma wooyee ma jooytu seen kanam ne leen waaw, dañ maa tooñ, lii lañ ma def, maa ngi nii damay dem Dubaay dem noppali ko ji. Nga ne ma mbaaye kañ ngay dem Dubaay? Ma ne waa, nga ne ma tarik zel, ñii yónnee ma $1000, ñii $2000, ne ma yokk ko ci sa billet bi. Kon mooy wane ni ñi la bëgg, bëgg nañ la, kenn mënul fexe ba ñu bañ la. Parce que nit bu la bëggee ci ay wax, bu la bëggee xëy bàyyi la ci loo wax wala loo def, daa fekk bëggeel ga dëgguwul. Nit bu la bëggee, ki ne la am wax na ko, ki la bëgg ba bëgg la te bëggantuwu la, loo ko mënti defit du ko gis, ndax mbëggeel ga lay xool. Nit bu la bëggee yow Kaliphone, xëy gis la nga wax dara wala nga def dara, mu ne ah, Kaliphone mii daal bëggoon naa ko, waaye léegi bëggatuma ko ndax lii mu wax wala lii mu def. Kon bëggeel ga sincèreul woon. Waaye bu bëggeel ga sincère, du la bàyyi, da lay téye. Comprendre nga? Yow focusal ci li ngay focus, li fi jàlloon jàll na.
Léegi Léegi dogguma la foofu tuuti léegi.
Li fi waaw. Xola Su ma doon yow sax, bu ñu indiwaat sax ay kii nañ.
Non, dañuy jàll. Dafa am cas bu mu la bëgg may léegi nii. Daa am cas damay jàll.
ñu Ambiance.
Laay daanale. Daa am cas bu mu la bëgg may. Léegi-léegi da nga ne day am nit yi ñëw naan Pape Mbaye góor jigéen. Pourtant As mii ñu jàppoon ni mooy As xasida, di jàngkatu xasida bu mag ci biir Sénégal, bañ ko jàppee si mbirub góor jigéen, Gendarmerie moo ko jàpp avec des preuves.
Ñëpp a bañ. Ñëpp a bañ.
May ma tuuti rek, may ma. Gendarmerie bu Kër Massar wala bu Touba moo ko jàpp, jébbal ko Kër Massar. Ñu jàpp ko flagrant délit, fekk ay audio ci téléphone am, fekk ay vidéo ci téléphone am. Ñi mu sekkaloon ñooñu ñëw avoué ne waaw, As bi sekk nañu, tëddante nañu. Pourtant ñu bëri danoo taxaw ne déedéet, bu leen tuumaal As, As bokkul ci loolu, ñu jël défense am. Léegi lan moo tax bu ñu waxee Pape Mbaye ñëpp di ko saaga, te yéen mosu leen dégg audio bu Pape Mbaye, mosu leen gis gendarmerie bu ko dëggal, ainsi de suite, ainsi de suite.
Ñëpp ànd
Léegi As boobu tey, c'est parce que jàpp nañ ne way As dafa bokk si ñun, wala da doon bokk si ñun, wala da doon toog ak sunu sëriñ, du nu nangu suturam di xaaweeku, du nu nangu ko taf, du nu nangu ko saaga. Du gis nga fumiste sénégalais. Boo bokkee si moom, boo rayoon nit, dañuy def la tout raxas la.
Loolu tax
Mais bu ñu jàppee ne bokkoo si ñoom, ñoom ñëpp dañuy ñëw mbalit bu tëfli bi di la ko tëfli.
Suñ la bëggee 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 Loolu laa lay wax.
Déggoo ma de. Man li may xaara tuuti rek, man li may wax ragaluma ko. Parce que As xasida, gendarmerie moo ko téye. Bu defutoon dara, gendarmerie Kër Massar sañul téye As xasida ne góor jigéen la. Ñu yóbbu ko ci procureur avec des preuves, procureur def ko mandat de dépôt. Ñu toppee ko association de malfaiteurs. Toppee ko dafa wàll jàngoro bu bon bi yeneeni nit. Toppee ko dafa doon def mbir bu góor jigéen.
Avec des audios et des preuves.
Ba pare mu feebar.
Ñu jàpp beneen waaye bu doon liggéey Senelec, bu doon tëdd ak moom.
Ba pare mu feebar am sida.
Pourtant TikTok bi déggoo ay nit di taf xaas xasida ne ko ku bon nga, ku yées nga, Yàlla dina la lakk, góor jigéen bu bon bi, torox yi génn, ay doomu xaraam ngeen, doo ko dégg. Dañuy toog naan rafet leen njortu, ngeen ñaanal ko mu génn li ko def loo xamu leen ko. Yooyu Waaye bu dee Pape Mbaye la, góor jigéenu xaraamata njaay bi, nitu safara Kaliphone nga ànd ak moom.
Nattu la, dañ ko naan nattu la. Nattu la.
Man de Pape Mbaye amaguma benn preuve bu may leer ne moom góor jigéen la. Du ay waxam muy toog ne maa tey góor jigéen laa, ma jugé góor jigéen.
Te doo ko mës a am sàll nga.
Dinaa gis vidéo wala ay audio am fu muy waxante góor tëdd bi neex na wala neexut, ma jàpp ne lii dëgg dëgg góor jigéen, ma daal di si di kii.
Doo ko mës a am.
Donc saa waay Sénégal gis nga fii moo tax lu fi am rek mooy maa tey. Ba ci Pape Cheikh Diallo bii, bañ ko njëkkee jàpp mbirum góor jigéen, Sénégalais yi bëri dañoo taxaw génn TikTok bi ne Pape Cheikh Diallo bi ñuy wax Kër Massar la dëkk, bokkut ak animateur. Maa génn fii taxaw joxe liste bi, première personne bu joxe liste, lim seen tur ñoom ñëpp. Mujj bi ñëpp di naan e waay sutura, e waay Pape Cheikh Diallo nu mu mel baax na, patati pata. Ba da ngay dégg sax yenn musiciens yi bu ñu nee Pape Cheikh Diallo ñu ne nit ku baax la nii kanaa kanaa, mais bu ñu ne Pape Mbaye dañuy toog naan Pape Mbaye góor jigéen, patati pata. Sénégalais yi xamu leen lu ngeen bëgg. Boo bañee Pape Mbaye parce que da nga jàpp góor jigéen la, bañal Pape Cheikh Diallo, bañal As, bañal Djiby Dramé, bañal ñoom.
Yow la ñuy bañ, waaye duñu bañ.
Ñoom, je sais pas, Ouzin Keita, bañ leen ñëpp. Mais munu ne dañuy bëgg góor jigéen ñi, mais yeneen góor jigéen ñi dañ leen di détester. Sénégal naa fekk dëgg yi mel nii nag moo tax nit ñi di ñu bañ.
Mooy li Moustapha Diakhaté wax rek.
Parce que dëgg yi day dugg si biir wexal ko ba mu wexal.
Loolu loolu nag Léegi nag yow décorté nga waxu Moustapha Diakhaté bi. Sénégalais bañuñu góor jigéen, dañuy xool koo xam ne iñaane nañ la, ñu jël tikkatu góor jigéen bi teg ko ci sa der. Man nag dama comprendre seen jeu, seen jeu laa comprendre. Moo tax may taxaw man leen maa tey góor, parce que xam naa ne ñoom bu dee góor jigéen rek bañuñu ko. Tey bu doon dëgg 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 dañuy xeex góor jigéen wala dañuy bañ góor jigéen, fu góor jigéen nekk di wax duñ fa toog di ko déglu, fu góor jigéen toog duñ fa toog. Waaye ñu ngi nii toog laa ngi góor jigéen ñi, góor jigéen ñi ñoo leen di topp, ñooy topp góor jigéen ñi, di leen abonné, di leen ambianceal, di leen mbabooral. Kon bañuñu ko, mais dañu ci rax iñaan ak soxor. Suñ la bëggee, ah gisoo aas man jàpp man, xam nga man jàppuñu ma ak góor, man musuñu maa jàpp ak góor, musuñu maa génne góor, musuñu maa xamal far. Aas mi toog ñu jàpp ko ci keew Pape Cheikh Diallo bi, procureur taxaw wax mu avoué, ñu jëli ji ay faram, jëli léppam, dañ ne nañ ko bàyyi, ñii naan nattu la rek. Te ba ñu taxawee, man bu ma taxawoon dañ naan du nattu moo ko tey, bu doon man la dañ naan du nattu moo ko tey, ñu naan ndogalu Yàlla la. Te bu doon man la dañ naan du ndogalu Yàlla, Yàllaa ko mbugal, Yàllaa ko toroxal. Waaye aas ba tey boo waxee ñu naan nattu du wees, tegal ko ay sikkar naan ko nattu du wees, ba tey mënuñu koo gëm. Ñoom pour ñoom daal waaw noonu la. Loolu mooy kii. Léegi nag soo leen comprendre dañ lay drive crazy, li américain naan drive crazy mooy dañuy dofloo sa xel bi, mais boo leen comprendre da ngay mën a jëflanteeg ñoom, c'est ça. Mais daal li ma lay wax.
Léegi romb nañ foofu, amul solo. Léegi gis nga ñii, police bu Sénégal moo leen kaa. Nee naa leen police Sénégal dañuy kaa. Gis nga page police, police nationale du Sénégal, gis ngeen. Ñii police moo leen kaa. Après nga wax si, gis ngeen ay jigéen lañu, kii jigéen la, jàpp nañ ko. Ak ñett jigéen ñi ak ponkal mi. Ma wax la luñ def. Danoo ubbi woon natt tour.
Hey, tuur
Chaque jour 30 000 wala 2 fan bu ne 100 000. Léegi ba ñu nee chaque jour 30 000 wala 3 fan bu ne 100 000, ñu jékki-jékki ba ci biir am koo xam ne teggiwul. Ba mu toogee di topp xaalisam jotu si, mu ne day porter ji plainte. Ba mu demee ba police ginnaaw raay, bu ma juumul, mu ne day porter plainte parce que dafa am ku ko war a teggil na tam joxu ko. Si la ñu enquête enquête ba laajte lan la, mu ne natt la journée ñaata nii kanaa. Ñun leen ne xaalis boobu moom fu mu jóge. Si noonu la ñu jàpp ne que ñii ndeke dañuy jaay seen bopp. Si noonu la police ànd ak ñoom dem ba booru Yoof, fekk foofu ci benn kër, maanaam kër goo xamante ni daal 110 000 téléphone a ngi foofu. Góor Yàlla yi dañuy woote, ñu ñëw ne dañ lay massage. Après xale bu jigéen bi ne boo massage pare, boo bëggee daanu, bu la neexee nga daanu, maanaam nga tëddee xale jigéen ñi. Léegi mu ngi nii, ponkal bi daa ñëwoon, client la woon pour massage, pour tëddee si lañ ko yenn waale. Gis nga ko ndiggam li xam naa moo doon métteeg wangam bu baax.
Léegi ñii gis nga ko, débat yi mel nii dafa am solo ci biir Sénégal, ñu koy débat. Xale yi jigéen ñi, Sénégal warul war a mën a métti ba war a mën a tax ngeen di dem di louer ji ay appartement, dafa woo ay góor di jaay seen bopp. Nit boo amagul, jënd jël ndox nga jaay. Nit boo amagul, jënd jël bulet nga defar nga jaay. Nit boo amagul, demal nga jaay ay beñe ki bonbon ba Yàlla sunu borom ñëw wala mu may la jëkkër ju baax. Waaye duñ ko def de. Pourtant lii rek ngan di kaala. Xale yi jigéen ñëpp nekkaat nañu ay caga ci biir Sénégal, ñu si bari pour jënd ay jiin, pour mën a am connexion. Ñii ñooy ñëw si TikTok bi naan Pape Mbaye dafa bon, Pape Mbaye dafa bon, Kaliphone moo gën a bon. Bala seen yaay ñooy toog ci TikTok bi naan Kaliphone moom moo gën a bon ci Sénégal, tandis que boobu seen doom yee ngi jaay yàpp. Waa jaay yàpp ak teg audio wala saaga bu gën a bon. Moo tax Sénégal sarap ndeem du Sénégal du réew buy avancé. Ñii ñooy jënd connexion wala seen yaay yi toog ci live yi, mbala seen papa yi wala seen frère yi di ñu juger ñun, di ñu naan ñun danoo bon. Jamono jooju seen doom yi ñu ngi toog, laa lay wax nii, di jaay yàpp. Jigéen buy jaay yàpp, lu ko gën a bon ci kaw suuf dafa am? Te débat yi TikTok bi duñ ko xëcc di débat. Police nationale a ngi nii, gis nga ko, mu ngi nii, police nationale bu Sénégal, gis nga ko. Ginnaaw raay, une plainte pour abus de confiance dévoile un réseau de cagatu et de traite de personnes. Commissariat d'arrondissement Ginnaaw Raay, gis nga ko, nii la fa demee. Natt bi 1 million la. Xale yi jigéen yoo xam ne xëyu leen, gontu leen, fan ngeen di jëlee ay natt 1 million? Journée 30 000, 3 fan 100 000, cagatu rek, jaay yàpp. Te lii moo bëri Sénégal. Ñu si bëri tey dañuy toog ci TikTok bi di ñu juger. Seen doom yee ngi nii toog. Yéen ñun ngeen di gis ñuy saaga, mais yéen du ngeen gis seen doom yi dañuy dem di jaay seen yàpp yi. Donc ngalawaay bu ngeen ñu gisee tey ñuy saaga wala ñu naan dañuy teg audio, bu leen ñu juger si loolu ne dañoo bon. Déedéet, bonuñu, parce que jamono jooju seen doom yi ñu ngi jaay ay yàmba, ñu gën ñu bon fop. Seen doom yi ñu ngi dem di agressé ji, ñoo ñu gën a bon fop. Seen doom yi ñu ngi dorogew, ñoo ñu gën a bon fop. Encore une fois, leer na. Xool leen fii, ñu ngi nii, ponkal mii, xam nga ni kii ndiggam lu froissé lii mu naan day jënd yàpp. Ana góor ak jënd yàpp? Ana jigéen ak jaay yàpp? Boo soxlaa yàpp, doo dem nga wuti ji soxna wala nga wut gel sax boo xam ne di nga ko sekkal, boo amee sa junni may ko mu jënd boisson ak dibi. Waaye sida bu bëri bii ca Sénégal, xale yi jigéen ñu bëri ku leen constaté woon tey wala nga defal leen test, ñoom ñëpp amee nañu jàngoro bi. Fu ne la ñuy tëdd, fu ne la ñuy juutu, fu ne la ñuy tëdd, fu ne la ñuy juutu. Lii musiba la ci mim réew. Dee leen toppukaay nag ci page police Sénégal. Gis naa ni bëriwuñu abonné. Gis ngeen leen, ñu ngi nii, 200 000 lañ abonné la ñu am, 240 000 abonné. Dem leen page police Sénégal, am nañu si compte TikTok, ngeen abonné si ñoom. Ngeen dem Facebook, ngeen abonné si ñoom. Ñii ñoo leen di dimbali bu ngeen di tëdd. Gis ngeen, jàpp nañu. Gis ngeen yambar yi tamit dañ leen jàpp. Gis ngeen, ay góor jigéen lañu ñoom it. Sûreté urbaine bu Thiès déféré disculé quatre individus poursuivis association de malfaiteurs, acte contre nature, politique en ligne, usage drogue, chanvre indien, VIH. Ñoom it jàpp nañ leen Thiès, ñeent góor jigéen ñu ngi nii. Kon xam nga ni ñii ñoo gën a bon ay génnekat audio, te du ngeen wax si ñii. Gis ngeen de, xam nga ni góor ponkal bu ne lëng, ay xuuram di lang, mu taxaw ne góor jigéen lay doon ba police jàpp leen, ñii amee sida ñu téye leen. Lii kenn doo ko dégg ci TikTok bi, doo ko dégg, kenn du si débat. Te lii xanaa nag moo gën a bon naan ay audio am na wala audio amul. Sénégal day si ñàkk fayda ñi attardé wu. Gis ngeen.
Lijjanti wuñ leen sax.
Déggoo, Thiès la xewee, Thiès. Thiès mu ngi nii, police ko bind, police Sénégal. Bu dee ay fen la neel.
Duñ ci débat.
3 heures de temps, gis nga ko, mu jàpp rek. Police Sénégal, jërë ngeen jëf. Xool leen kii moom, ñoom tamit jaasi. Gis ngeen agresseur ya, gis ngeen corkatu reykatu nit yi, gis ngeen jaasi yeeg paaka yi. Ah, du gis ngeen. Donc mu ngi nii, fii la Sénégal toll. Waaye gàcce ngalaama police bu Sénégal, seen liggéey bu rafet bu am solo, même bu dee gars yi duñ ko partagé lu bëri ak bëri ak bëri. Sénégal moom fii lañ toll moom. Ñii moom ak ay agresseur la ñu Grand Yoff, ñoo doon wër ci appartement yi di agressé ji sàcc. Gis ngeen écran yee leen feeñal, ñu localiser leen, jàpp nañ leen ñoom ñett ñi Grand Yoff. Gis ngeen fii la Sénégal toll. Liñ nar a waxtaan ci Sénégal bëri na. Ñu yee ndaw ñi, ñu bàyyi agression bi. Ñii tamit yëmbal, foog naa bu ma juumul, ay góor jigéen yëmbal. Dëkk bi ngi fees dell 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 ay góor jigéen. Yii yëpp la ñuy bàyyi nag, daal di ñëw, Pape Mbaye góor jigéen la, di dem di yóotee ji ay photo ak Kaliphone, di def ay montage. Yéen xanaa balaa ngeen di montage, jël leen ñii nga xam ne police nee na ay góor jigéen lañu, ngeen dugal seen photo dëggantaan. Du dëgg.
Mais jëli ji ay robe di solal Kaliphone wala Pape Mbaye ak gis ngeen ñii de seen doom yi ñooy dugg si TikTok bi di ñu defaral ay yére robe ak yooyu. Mu ngi nii jamono jooju jàpp nañ seen papa yi nekk ay góor jigéen, seen frères yi, seen sœurs yi. Moo tax man damay kontaan ci sama bopp saa su ne rek, ndeysaan, sant Yàlla. Mais Yàlla baax na. Sëñ Pape, ma joxaat la kàddu gi rek, noo jàngatee réew mi fu mu toll?
Kali daal, fi mu nekk nii xam nga fu nit ñi toll. Maa tey no justification. Man moom Fii laa toll, maa tey.
Maa tey.
Lu ma waay waxal maa tey. Balaa kenn di ma yàq, ma yàq sama bopp, parce que nit ñi ay naafeq lañ, loo leen neex la ñuy topp. Gis nga ñii nga wane agresseurs yi, ñoo leen di teg ci télé yi, def leen référence. Xale yi foog ñu nekk ay bandi, foog ñu nekk agresseur, te agresseur gi du jóg. Parce que tey de kaay ma wax la nag, Sénégal bala ñuy mën a kontaan, nit rey nit, génn ci kaso bi, ñu jël la teg la ci op ci diggu télé yi, ngay expliquer sa jaar-jaaru bandi, ñu naan jàmbaar la, waaye kii jàmbaar la. Ah, ngay wax naan ndell naa, ndellaat naa, ndell naa. Ñu naan la ñaata at nga def, nga naan tëdd naa correct laa tëddoo ne ki def naa 50 ans ci prison bi. Ñëpp taxaw, xale yi toog di la seetaan. Ñoom yii la ñu bëgg. Donc Kali, ñii kenn mënu leen a changé. Yow nekkal ci li nga nekk, lu la waay wax nee ko maa tey. Man day Pape Mbaye Sango ne Biram jigéen, maa tey bi laa jël, maa tey, maa tayaatoo. Luñ ma wax, lu ñu ma jiin, maa tey, fii laa ko wéer, toppatoo suma bopp, parce que nit ñi émotion la ñuy demee. Li gën a garaaw ñii sax, yow ana ki fat fit, ki fat dof yi, dof yu góor yi gi jigéen ñi di tëddante, loolu lu ko gën a garaaw, ki jiin dof bu góor ni moo tëddee dof bu jigéen. Te ana dof bu góor ak jugal dof bu góor, ana dof bu góor di jugal dof bu góor kay xale yu jóg te xel dof du xalaat. Dof kay bala muy jógal xel mi ne fi. Koo xam ne daa tàggoo xelam, naka lay xàmmee bu ñu bojj ak bu ñu bojjul? Kooku lañ war a lijjanti. Waaye fi mu ne boo ko tuddee léegi ñëpp jël. Li ma lay wax, dëkk bi ay naafiq lañ. Li leen neex tey, bu doon yow yaa fat ay dof, xëy ñu tëddee benn dof, dañ naan Kaliphone la ak a bon, moo tëddee dof bi, moo nangama nangam. Waaye fi mu nekk nii, waa jooju toog na, nee na moo taf dofi te moo fat dofi, te kooku moo dugal boppam. Yow naka ngay jëlee ay dof fat leen ci kër, lu yëkk buildingu trois étages? Xanaa boo luyee trois étages building, yow nit ki yaay tëdd, yaay nekk ci suuf, waaye nga bàyyi dofi jigéen ñi ci suuf, dofi góor yi ci digg bi, yéen nit yi ngeen nekk ci kaw. Léegi dofi bu ñu ubbee bunt bi dem seen yoon nag, ku leen di garder? Loolu ñenul maanaa di. Yéen kay nit yi yéenay nekk ci kaw, yéenay nekk ci suuf, dofi jigéen ñi nekk ci digg bi, dofi góor yi nekk ci kaw. Nga xam ne dof bi wàcc nit yi kale ko, waaye yéen ngeen bàyyi dofi ci suuf, staff bi nekk ci kaw. Loolu megul sens. Dama ne nit ñi dañoo naafiq. Fan yi ku wax waajooju, gis naa ne ku ko tudd nit ñi ne la bàyyi jàmbur deful dara. Nii la Sénégal nekkee. Suñ la bëggee loo def dañ naan dañuy jël sa défendre. Suñ la bëggee ñoom dañuy xam ne yaa def lu bon, waaye duñ ko sax xool. Waaye nee naa la procureur demul ci émotion. Procureur day dem ci les faits carrément. Man munoo jël ay dof di leen faj, di dajale dofi di leen faj, di dajale dofi di leen faj. Koo ci sang yaa ngi yënnu ndax weeni pome na, ndax taati baax na. Bu taati baaxee nga ne takk naa teg, takk ci ñaari dof, ñam taati dof ak ni taati dof tilimee te neex te tàng te tilim. Taati dof tilim na, salte na, tàng na te neex. Taati dof, laa ilaaha illallaah. Te dof loo ko yen mu encaissé ko, du daw, yaay daw. Nga ñam ci ñaari yoon, gis dof bu am 23 ans, am ndaw, nekk xale bu ndaw. Nañ waxante dëgg tamit. Nga xëy ne dof bu góor bee ko tudde, seet ki gën a dof ci nit ñi, seet ki nga xam ne mënul wax, mënul dara, nga woo ko ne ko kaay, yaa tëdde, mu ne la waaw. Xam nga ni dof kay boo ko nee yaa mbéj Donald Trump sax mu ne la waaw, yaa mbéj Obama dala naan waaw. Dof kay dof la, dof kay wérul. Tiim dof naan ko yaa tëdde, mu naan la waaw. Li tax nga tëdde, mu naan la waaw. Boo ko defatee dinaa la ñuus, mu naan la waaw. Bu dof bi àndoon ak xelam, bu la doolee maar jéeri, bu la rëkkee, bu la sujjoot équirpilé ne la tëddeewu ma laalu ma. Yow kay dof yaa ngi ci suuf, nit ñaa ngi ci kii. Yow ñu tëdde benn dof, doo dem woo nit ñi. Xam nga ni nit njaay kay boo ko woowee ne ko ndax yaa tëdd, dala naan tëddeewu ma. Waaye dof kay boo ko woowee ne ko yaa tëdde dof bu jigéen bi kay. Ba pare loolu sax dafa war a tax sax kër gi ñu war ko tëj, parce que munoo dajale ay nit ci benn kër, Nga tëj leen ba pare ñuy tëddante, kon kër gi amul sécurité. Yow loolu rek dugal nga sa bopp. Moom waru woon a def interview, waru woon a def vidéo, waru woon a def dara. Moom dafa dugal boppam parce que taal bi nga taal sa télé bi, taal sa live, woo yaay xale bu jigéen bi en direct, ndeysaan, ne ko sa doom ji dafa vierge. Naka nga def ba xam ne dof bi daa vierge? Ah, il y a beaucoup de non-dits, waaye naafiq yee fi nekk. Boo waxee ñu naan bàyyi, il fait une grand boulot, il fait une jolie boulot, il fait une nangam. Deful benn joli boulot, intérêt la ci gis ci dof yi. Gumba yi la ji commencé woon di leen ketal ne da leen di jëndal kër, ñu dajaleel ko xaalis bu baree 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 bari, mu jënd kër ëllëg mu def ci turu gumba yi, mu def ci turam. Gumba yi taxaw di yuuxu naan jox ñu sañu kër, jox ñu sañu kër, jox ñu sañu kër. Mu jël kër ga karole ko, dugg fa ak ay njabootam, yor otoom di dawal, xëy di romb dofi dit kii. Te kat dof yu rafet yi lay fat de, moom dof yu rafetu civilisé yi. Yaa ngi fàttaliku dof yu ñaaw yi tilimi, da leen di jël yóbbu leen ci àll ba. Waaye dof yu rafet yi, dof yu jekk yi, dof yu waŋ yi, ñooñu lay jël ak borom ween yeeg dof yu tubaabe yi, ñooñu lay jël fat leen. Ah, yow tamit dof rek, taati dofa neex. Laay laay la laa, taati dof ku xel mi neexul. Parce que da koy bàyyi muy buuc, da koy bàyyi muy buuc, du koy raxas, da koy bàyyi muy buuc. Tey fi lu muy gën di buuc di gën a tàng, te lu muy gën di tàng di gën a neex. Yéen xam ngeen li may wax. Yéen ñi dëkk Sénégal, xale yu góor yi, xam ngeen li ngeen di wax. Léeg-léeg koñ bi am ku wéradi, guddi gi bu jotee dañ koy xëccoo de, koñ bi yëpp a koy xëccoo. Xale yu góor yaa ngi ni di ma dégg, am ku wéradi koo xam ne nii 10 dërëm rek nga koy jox mu topp la, nga naan ko bu ma jàddee topp ma, mu topp la. Yow imaam, xamoo ci dof dara?
Même ma ñëw foofu.
Ma ne xamoo ci dof dara, imaam?
May ma ñëw foofu.
Ma ne ndax xamoo ci dof dara?
Xaw ma ci dof dara.